Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu sunu fidèle internet yëpp bu AGN TV, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu gën a yokk jàmm ci réew mi ak dal. Mu mel ni mënuñoo bañ a waxtaanee kilifa gu tedd ku baax koo xamante ni bi il a œuvré pour le Sénégal, plus particulièrement pour le mouridisme, mu nekk Sëriñ Atou Diagne. Sëriñ Atou Diagne nekk nit koo xamante ni bi nit ku am détermination la, nit ku am ambition la woon, ku amoon ay objectif, waaye ku amoon dogu ci li mu doon def. Yàlla sunu boroom xéewale ñu ko woon ñun waa Sénégal, koo xamante ni bi ndaw yépp a ko war a xam, parce que damay wax naan ndaw boo xamante ni bi tey il a des projets et il veut savoir là où passer pour réaliser ses projets. Mani sëñ Atou Diagne moo nekk exemple bu mu war a mën a jël. Loolu ñu naan la confiance en soi ak lépp loo xamante ni bi daal day war a daje ci nit ngir mu mën a liggéey ba jot li nga xamante ni bi mooy ngërëmu Yàlla, jot li nga xamante ni mooy ngërëmu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jot ngërëmu wasilaam, ngërëmu sëñ Tuba Xaadim Rasul. Exemple boobu ci sëñ Atou nañ koy mën a jëlee. Il fut un diplomate, une personne éveillée, instruite, bien formée, cadrée, encadrée. Mu doonoon koo xamante ni bi doy na rek ñu ni il est le fondateur hors pair du daayira Hizbut Tarqiyyah. Hizbut Tarqiyyah ki nga xam ne ni ci année 76 yi, année 70 yi ci nañ ko taxawal ci université Cheikh Anta Diop. Te ki nga xam ne ni jamono yooyu ñun de fekkuloo ñu judd, waaye nag il est rapporté que en ces temps c'était très difficile de gérer sa religion. Waxtuma la nag ngay sol ay baylaat, mu nekkoon lu jafe-jafe-jafe. Yooyu yëpp sëñ Atou ak ñi mu àndaloon dékku loolu, fas yéene rek liggéey ngir yoonu murit. Mu nekkoon jamono yi metti woon ci ñoom, ndax sous-estimé bi ñu leen doon sous-estimé, ñàkk compte bu ñu leen doon ñàkk compte, waaye xam fi ñu jëmoon moo tax ba tey fi ñu toll nii bu ñuy jël exemple ci bépp groupement, ci bépp daayira boo xamante ne bi war na mën a doon référence, tey Hizbut Tarqiyyah nañuy jël comme référence. Tey doon na la rek les milliers et des milliers de daayira qui sont au Sénégal, leur première référence c'est Hizbut Tarqiyyah. Sëñ Atou mën naa ni léppi sëñ Abdou Lahad la woon, ndax kàddu yi sëñ Abdou Lahad ba mu demee ci waajuram bu góor ne ko Atou mii de bu fekkee dafay jaay wax ma ko ma jënd ko, bu fekkee dafay maye may ma ko, bu fekkee dafay saraxe tamit nga sarax ma ko. Kon loolu kenn mësu koo dégg ci kenn ci fenn ci lu dul sëñ Atou rek moo am loolu. Doomu sëñ Tuubaa ñëw ci sa waajur di wax loolu, loolu lu jafe-jafe la. Ndax kat ñun li ñu xam ci taarix mooy kere ba nga xamante ni bii Yonent bi salaa salaam jaam bi nga xamante ni bii Sayyidatuna Hadija moo ko mayoon, ba ay waajuram ñëwee di ko jëlsi, lan la leen Zeydu wax? Daf leen ni man de Muhammad moo ma gënal. Waaye newul woon ni Muhammad moo demoon di jëlsi, waaye Zeydu dafa nekk ci watu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba gis ay jikko yu rafet ci moom. Bii nag sëñ Abdou Lahad, sëñ Aatu moo nekk ci wetam ba sëñ Abdou Lahad gis ay jikko, ay melokaan yu rafet ci sëñ Aatu, ba mu ñëw di sàkku ñu may ko ko wala ñu jaay ko ko. Kon gis nga loolu te sëñ, kon loolu lépp dafay firnde tolluwaay bi nga xamante ni bii tey sëñ Aatu am na ko. Les 40 ans d'existence de Hizbut Tarqiyyah nga xamante ni bii vivifié woon nañ ko, féete woon nañ ko il y a de cela à peu près 4 ans en arrière. Ki ne gis na tournée bi nga xamante ni bii sëñ Aatu defoon na ko ci Sénégal gépp, ànd ak kuréelu Hizbut Tarqiyyah bi, liggéey yu rëy yi nga xamante ni def na ko fii si université. Ñëpp jàngaat si ndax ñëpp jàngaat si xam ni àdduna dara du jóg sotti. Réalisation yi nga xamante ni sëñ Aatu def na ko ci Touba, ki ne ku dem siège Hizbut Tarqiyyah nga gis compartiment yi fa nekk, di nga xam ni fii ay réalisateur ñoo fi nekk. Ki ne gis na sëñ Aatu nu meloon ak sëriñ Saalihu Mbàkke, nga gis ni bis bu kuréel gi mosoon ñëw toog rek di jàng, sëñ Saalix muñ gi rafet gi ak mbégte bi ñuy àndal ak dolliwaat yaakaar gi muy am ci Hizbut Tarqiyyah. Nga xam ne sëñ Abdul, sëñ Saalihu daf leen doon jox ay liggéey yu rëy rëy waa Hizbut Tarqiyyah. Sëriñ Baara Mbàkke ibnu sëriñ Fallu ba mu fi ñëwee, ki ne gis na tamit liggéey bi ba Seex Sidiyal Muxtaar ba sëñ Muntaxa nga xamante ne bi moom ci jamaa Hizbut Tarqiyyah ci la bokk naka jekk, ndax histoire indi na ni tamit sëñ Muntaxa yàgg naa bokk ci Hizbut Tarqiyyah ci jamonoy sëñ Abdou Lahad ak sëñ Aatu, ba sëñ Muntaxa jigee fi mu toog ñëw ci jotaay Hizbut Tarqiyyah di xamal ni sëñ Muntaxa di xamal sëñ Abdou Lahad na ko ci mbooloo mi laa bokk. Sëñ Aatu bàyyi fi ay liggéey yu rëy, ndax ku ni këru xasida yi sëñ Muntaxa joxoon ko mu nekk liggéey bu am solo, ak idée yi nga xamante ni doon na ko dégager yu jëm ci université Touba bi ak yépp réalisation. Ñun tamit ñu jël ko comme exemple. Keroog rek maa doon waxtaan ak kenn ki nga xamante ni ci magu Hizbut Tarqiyyah la bokk, nekk tamit professeur de SVT, Serigne Isaaxa. Ma koy laaj ci sëñ Aatu, mu may wax ni sëñ Aatu di dafa jàng ba am ay diplôme yëpp yëpp, ba sax demoon na egg fii ñuy tuddee école normale FASTEF ba def formation ba war a dem jàngale ji, waaye dafa jëlaat ay diplôme yëpp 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 delloowaat ko, jox ko àddiya Sëriñ Tuba, ne Sëriñ Tuba la fas yéene liggéey. En quelque sorte ku dul jeex la, koo xamante ni buñ ko doon waxtaanee fii ba suba du jeex, waaye nag dañ doon fas yéene indi suñu yéene, rendre suñu hommage à l'ensemble du peuple sénégalais. Ñun sax ñoo ñàkk, waaye nag loo bokk ak ñëpp danga koy féetoo ak ñëpp. Kon ñu ngi masawuwaat bu baax a baax suñu mbokk Hizbut Tarqiyyah yi nga xamante ñun ci nañ bokk, ndax suñuy lépp mooy bëgg a mel ni ñoom, di rendre hommage ñëpp, di ñaan sëriñ Aatu yàlla na gën a yokk di làkk ngërëmu Cheikh Ahmadou Bamba, di daanele rek xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ni man sanna sunnatan fa lahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati. Képp koo xamante ne bii xàll nga yoon bu baax ba nit topp la ci di la ci roy, am nga yool sa yool ak yool képp ku si jaar. Te sëñ Aatu li mu xàll nii fii ba yawmal qiyam ay tiyaaba rek yu koy fekk si la. Kon noo ngi daanele foofu suñu kàddu, seen mbokk seen xarit Sëriñ Bamba Ajana moo doon feeñal yéene. Jërëjëfe Borom Tuuba.